إنما الأعمال بالنيات والنية التبرك بسادات.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, fu waay mën a ne, yéen mbokk taalibe yi ak fu waay mën a ne, ñu ngi leen di nuyu nuyoobu lislaam te fas yéene ñëw tey ànd ak seen site Assalaamy TV, mu lëkkaloog seen chaîne YouTube Xam Sa Diine TV. Ñu fas yéene def jàngat yu am solo ci majmuha bi nga xam ne maam Serigne Sylla moo ko defoon, mu jëm ci njàngaleem Serigne Touba ak i ndénkaaneem. Liggéey bi nag, lii ñu ci yóbbu te xiir ñu ci mooy liggéeyal suñu boroom ak liggéeyal Serigne Touba, sàkku ngërëmam ci tasaare am njàngaleem ngir nit ñépp mën a xam dëgg dëgg am njàngaleem te mën koo topp. Ñu ngi ñaan képp ku ci jot nga tasaare ko loo man te ñaanal ñu ci ngërëmal Serigne Touba mi tax ñu koy def. Kon incha Allah loolu lañu war a ànd ak yéen ci programme yi ñu leen wax, àjjuma bu jot ak dimanche bu jot, ci seen chaîne YouTube Assalaamy TV ak Xam Sa Diine TV. Ngeen di ci ànd ak seen mbokk Baye Dame Mbaye, doomi Serigne Khadim Mbaye, Touba Longhor. Jërë ngeen jëf.
إنما الأعمال بالنيات والنية التبرك بسادات.